Maaleykum mbokki internet Rio Plus, tey nag fi lañ leen ñëwaloon ne di fête de la musique. Ku xam nag fête de la musique, xam ne bisu musiciens yi la, bisu ñi nga xamante ni ñooy dund musique, di dund art. Tey fii ci Tëngéej, tey ci jardin public, ñu organiser fi ngandam fête, artistes yu bari ñëw. Tey nag Rio Actu tey dafa ànd ak yéen, war leen a won lan mooy fête de la musique ak tey yan artistes tey ñoo ñëw fi nga xamante ni mooy jardin public bu Tëngéej. Di Père Maguette Maguette nag, ku ko dégg xam ne ndaanaan la. Barke yonent bi, ñu war a waxtaan ak sunu papa ji, laaj ko tey lan moo koy indi fii, lan moo ne woon taxawaayam tey. Papa, ñu nuyu la, fay la.
Mais maa leen di fay. Naka mu? Maa leen ci jàmm. Yéen a ngi dund événement bi. Alhamdulilah.
Waaw papa, tey ñu la doon laaj tey lan moo waral tey sa teewaay tey ci fête de la musique fii ci jardin public.
Waaw, xam nga ñun Tëngéej lañ juddoo, fi lañ màggee tamit. Donc ñëpp soxla nañ ñu, waaye gën a jege gën a yay. Waaw, bu Tëngéej soxlaa, ñëpp ay ñàkk. Moo tax artiste Tëngéej yëpp dajaloo ñëw. Xam nga, en passant ñu remercier monsieur le maire mi nga xamante ne moo am initiative bi, muy taw sax mu toog fi. Vraiment ñun artistes yi ñu ngi gis ne mi ngi avancé ci milieu culture. Xam nga, ñu ngi defar ay salle, dégg naa ko, yoo xamante ne ay salle de spectacle la. Yàlla na ko suñu borom sottal, parce que booy dugg Tëngéej da nga naan ville culturelle. Donc boo duggee ba ci dëkk bi, da ngaa war a gis loolu, ndax culture dafa bokk ci facteur de développement yi nga xamante ne dañu bokk ci li tee am réew. Donc on est fier, on est content ñëw participer ci fête de la musique bi comme tout le monde. Xam nga, voilà quoi, waaw.
Papa, amoon nañ contentement wax ak yow fi nga xamante ni mooy Rio Plus. La ngay wax ci Rio Plus, télé bi nga xamante ni mooy nekk Tëngéej, di représenter artistes yi, di représenter ñëpp?
Waaw, mais xam nga sunu yëf la, ñoo ko moom, nañ ci jàpp rek. Rio Plus, 1 plus 1 égale 2, 2 plus 2 égale 4. Waaw, noonu lañ koy jàppee par escalier rek ba mu nekk Rio milliard. Pourquoi pas.
Ak ay dégg ngeen li nga xamante ni moom la suñu papa ji wax. Ñu lay jaajëfal papa, di la wax jërëjëf.
Ma naree def ko dem yendu ma taxare daga juddi joxe tax stand bas juddu rek daa ñu ne la duñu laal yendu leen di kaas boy ñun ñooy laal dum nga te waajoo tontu nga te laajoo ñun ñooy taasoo aajoo paajoo kanam kaasoo foog nga xam ko jóg bëgg a tekki xiif dina lekki daaj ak wekki ba nooni di sekki ba nooni di sekki ba nooni di sekki léppay tekki daasoo riigu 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 daasoo. Put your hands up. Whoa. Put your hands up, Baba Ari. Put your hands up. Put your hands up. Put your hands up, Baba Ari. Put your hands up. Rio Galsen Woyo Grand Diop. One love. DJ Boss, DJ Toss. A big chum now.
De la vieja, por toda la vida. ¡Eh! ¡Y de comer! Sí.
Ci tàmbale xaaxtu hey duñu ci am ndam war na la fulla fayda war na nga baby boy ji ma teranga kay ñu ànda bokk benn langa bañ a teggi tànka dum la ma ci tànka fi ma sabati ca dem ba wax nañ ba tay man nu ma ko bàyyi.
Waaw, ba léegi rek raa ah tey man xuus naa ba jëlaat ki nga xamante ni mooy beneen ndaanaan. Ku xam ndaanaan bi nag xam ko ci reggae, muy Ndaa. Ndaa, ñu nuyu la, fay la.
Ba ñu ngi leen di bëggee, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay ci bés bi muy fête nationale di fête de la musique. Kon kontaan nañ bi ngeen ñëwee yéen pour accompagner bés bi. Suñu xol sedd na ci yéen daal. Waaw, one love, di leen bëggee, di leen kontaanee. Si kanam tuuti ñu ngi ñëw nag quoi, def dara. One love, kii góor la sax.
Waaw, ku xam Ndaa xam nga ci artiste bu mag. Ndaa, tey lan moo doonoon sa taxawaay tey fi nga xamante ni mooy ci jardin public, ñu fi organiser li nga xamante ni mooy fête de la musique? Tey loolu nan la la dikkee, nan la la def, nga war nga doon artiste boo xamante ni da nga see war a presté wu, loolu nan la la def?
Bon, tey def na ma dara parce que bëggoon nañ ci def loo xamante ne nii mooy sensible bon doomu aadama yi. Benn sound bu ñu defar tey mu tudd Fagaru Xippi.
Fagaru Xippi.
Waaw, kon xippil say bët balaa subateel di bëccëg. Tey boo xoolee liy xew lépp tey si jamono, maanaam ñàkk a matadi moo koy teg doomu aadama yi, parce que ñi ñuy topp ba ciy dee si ñun lañ jóge. Boo xoolee tey bu ñu faloo dañ leen di fàtte ñoom, franchement parler. Léegi ma bëggoon ñaax nag góor Yàlla yi ñu gën a xam seen taxawaay, xam tamit li ñuy def lan la quoi. Tey képp kuñ si mën a àndal nañ na ko na dem toog ba bés ba, parce que xam nañ ni moom lañ àndal quoi. Waaw, bu bés bi jotee nag ñoom dinañ xam kan la.
Waaw, dégg ngeen li nga xamante ni moom la Ndaa wax. Ndaa, ñu bëgg la, kontaanee la.
Ma way sama yaay Asu Njaay Siise mooy sama yaay. Bàkk naa la ginnaaw mënoon nga ma yelwaandoo ba nga nëbbu ma say moroom yaay. Fii àdduna la yaay, lu nekk yaay booy am na fii. Man gis naa ku jur doomu laago di ko yelwaandoo. Ma dellu gisaat yaay ku jur doomu laago di ko nëbb jant bi. Man sama yaay melu noonu. Sama yaay booy melu noonu. La vie des handicapés, c'est très difficile. Personne ne nous considère que nous sommes des êtres humains. Laago moom daal metti na. La vie des handicapés, c'est très difficile. Personne ne nous considère que nous sommes des êtres humains. Laago moom daal metti na. Nga jur sa doom di ko nëbb jant bi, sa xarit ñëwee nga daw nëbbu ko, te bu yelwaane andi la xaalis, sa xol ne ba da ngay bégloo.
Merci beaucoup à la grande Khady Seck. Je pense que donc plaidoirie bi am na solo et que ça donne des frissons quoi. Yaram daw na daal ndeysaan. Xam nga, et c'est très important ce qu'elle est en train de véhiculer comme information. Merci encore une fois. Alors donc di Yenaas, alors ki nga xamee ne que moom moo yor baatu artistes yi au niveau donc de l'institution municipale. Alors un monsieur bu nga xamee ne que on le connaît à travers donc beaucoup de domaines mu nekk ci. Et lii nga xamee ne que jot na fi am muy donc la prestation de Khady Seck, certainement ça l'interpelle directement. Alors moom la ñuy jox sunu kaddu en tant qu'acteur culturel donc au niveau de la mairie. Moom la ñuy invité aussi si kaw scène présentement, monsieur Yatma Fall, s'il vous plaît, bu fekkee mën nga ñu may une minute sur scène nga am pour waxtaan ak ñi nga xamee ñoom ñooy alors les artistes et acteurs culturels. Su ngeen ko mënee may loxo, s'il vous plaît, ngeen tàccu ko. Donc accueillir ko sur scène tout de suite et maintenant, s'il vous plaît, monsieur le président, mën nga jaaree na on prend le temps qu'il faut. En attendant, kan mooy préparer? En attendant donc suñu paree ci monsieur Yatma Fall, ñu jël Babs Ndam ji. Il faut dire que donc il y a d'autres artistes qui sont là. Donc Kàngam bi ne maa ngi koy seen, maa ngi seen aussi waa Early Records, maa ngi seen, oui.
Voilà, ok, après Babs ñu dem ci daal di dem si Lucky ak yeneen ci ay artistes. Donc léegi léegi ñu jël donc monsieur le président de la commission culturelle bu alors mairie bu Rufisque, monsieur Yatma Fall. Il va nous parler certainement de ses impressions par rapport ak li muy gis ci artistes yi, par rapport ak projet yi mu am pour ñun, par rapport ak donc gis-gis bi mu am ci wàllum aada ak cosaan, sunu mbatit au niveau donc de Rufisque département, n'est-ce pas? Alors Tëngéej ou bien Rufisque di Jeunesse, ville historique et d'histoire ou bien ville d'histoire et de culture, ça doit véritablement répondre donc à cette appellation, bien évidemment. Donc on le fait confiance, monsieur Yatma Fall. Gaa bëgg naa ñu tàcc ko nag bu baax a baax. Les artistes, s'il vous plaît, da ngeen ma tàccul monsieur Yatma Fall, ñu xool qu'est-ce que ça va donner.
Voilà, damay woo le doyen ki nga xamante mooy Rijal Bamba Ji Fall, s'il vous plaît. Kaay Rijal, Rijal, yow doyen nga, da nga war a taxaw fii ndax tey jii nii nga xam ne moom mooy le président de la commission culturelle. Yéen artistes yi, d'habitude da ngeen amoon problème interlocuteur, kan ngeen di jokkool? Alors di wax ne désormais loolu jeex na. Si vous avez un problème, su ngeen amee soxla, jëmm jaa ngi nii toog, une personne très open, daal di ubbeeku lool. Donc Rijal, soo gisee ma woo la, yow doyen artistes yi nga. Et donc tey kii nga xam ne tamit, voilà, image la, légende la. Kon tey jii nii su ñuy jox, ah, si kaw, si kaw, si kaw ak bandi.
Pas là waay, pas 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 là. Waa Sénégal jommeeti ngeen, ñun waa Bamba ji Faal kenn gënu ju wéeru waay. Taararaat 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 taagi dak tiidi daada tiidi daada. Waa Sénégal jommeeti ngeen, ñun waa non waay waay, doy na waay, doy na waay.
Jaajëf Rijal.
Non, kay kay kay, grand jàppale kay, grand jàppale kay, yow tamit kay kay kay. Non, s'il vous plaît, xoolal, soo ñëwul président du wax, soo ñëwul président du wax. Njàpp kay, grand kay kay, voilà, soo ñëw rek, oui, ma dama la ko ñaan ngir jëm Sëñ Tuubaa rek, kay yéegal. Soo ñëwul président du wax. Non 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 non, njàpp kay, l'honneur ne se refuse pas. Soo ñëwul président du wax. Tàccu leen ko bu baax a baax, moom it tamit muy ndaanaan. Voilà, njàpp, loolu yow la ñuy xaar. Dégg nga, président nee na njàpp su ñëwul du wax. Alors njàpp, jaaral ni rek, am benn problème. Très bien. Alors ñuy remercier tous les artistes rufisquois yi nga xam ne teew nañ fi tamit. Mention spéciale à vous. Ngàcce ngalaama les artistes rufisquois.
Mais Rijal, yow mënoon nga wax ci sama tur, parce que wax dëgg Yàlla, sama génération ak sa génération ñoo defoon, ñoo toj Tëngéej. Kon tey dafa mel ni yow boo fi nekkee rek lépp wàcc na. Ñu am nag président commission culture boo xam ne nii, wax dëgg Yàlla, Tëngéej rek a ko ñor. Fii laa ko waxee, sunu coono jeex na, sunu coono jeex na. Rijal, nañu wane ne ñun Tëngéej la ñu gëm, moom la ñu bëgg, ba lépp lu ñu fi nasati du génn département bi. Lépp fii lay yem, ñu mën a sédd tey waa Dakar, séddaat tamit waa Tëngéej. Ñu ñaan Yàlla, yen wi nga yenu, Yàlla na woyof tool. Ki fi nekk nag di suñu njiit, le premier magistrat de la ville, moom it Yàlla na Yàlla àggali liggéey bi mu namm ci Tëngéej ba artistes yëpp gis seen bopp ci barke Seydina Muhammad.
Njàpp, li nga wax am na solo. Ngum Yande.
Ngum kaay, Ngum Yande kaay, gisuma ko. Merci beaucoup président. Ngum Yande kaay.
Di fal ay maire, di fal ay député lu jiitu ñu koy def Dakar. Moo tax suñu mag yi fi nekkoon, kilifa yi fi nekkoon, daaw ñu nangu ñu wax bu ñuy wax banlieue, Tëngéej bokkul ci banlieue Dakar, parce que banlieue mooy dëkk bu mag am dëkk yu ndaw yu ko wër. Tëngéej mënul njëkk juddu Dakar ba pare nekk banlieue Dakar, mënul nekk. Donc Tëngéej du banlieue, bokkul ci banlieue. Loolu nañ ko bàyyi xel bu baax, c'est important. Donc Tëngéej en tant que ville, en tant que commune, mi ngi juddu depuis 1880. Loolu yàgg na. Nekkoon aussi dëkku cosaan, am aada, Am caada, amoon taxawaay bu rëy ci réew mi, ndax Sénégal boo amee indépendance tey, lu jiitu 1960, réunion yi jox Sénégal indépendance yëpp mu ngi xewoon ci salle de fête bii. Tëngéej jii lañ doon réunion di wax, di nas, di nocc ba Sénégal am indépendance. Donc Tëngéej dëkk bu mag la. Dëkk bu mag nag ak dëkk bu am passé, bu am histoire, li koy jëmmal mooy culture am. Loolu moo tax sànq le maire de la ville Omar Cissé ñëw na fi, parce que waxtaan nañ léegi, dañu nekk bureau léegi waxtaan, mu ne ma dinaa wàcc au moins jox artistes yi loxo pour ñu gis volonté bi ma am. Donc ñu xam ne maire dëkk bi muy Omar Cissé am na volonté bu rëy, am na lu bëri lu ñu waxtaan lu jëm ci wàllu culture, ni ñu koy dekkale ci dëkk bi, muy culture, muy patrimoine, muy tourisme. Yooyu yëpp lu commission bi boole. Loolu nag dafa yaatu. Am na programme boo xam ne ñi ngi koy préparer ci agenda culturel. Bëgg nañu am benn événement phare annuel, at moo xam ne saa yu weer woowu jotee ñu xam ne événement culturel bii mooy am Tëngéej. Pour l'instant dañuy nëbb tur bi parce que ñu ngi koy togg, ñoragul bu baax, dañ koy nëbb. Mais loolu dinañ ko dévoiler, dañ wax nan lay tudd, parce que am na festival jazz de Saint-Louis, am na yeneen festival et cetera. Mais ñun bëgguñu turu festival parce que turu festival ñëpp am nañ ko, mais dinañ am tur boo xam ne ci cosaanu Tëngéej lañ koy génne, tuddee événement bi noonu. Événement boobu lan lay doon? At mu jot, mois de novembre wala mois de décembre, bu soobee Yàlla, ngi xool ban période lañ koy def. Dinañ jël lu mat une semaine jàpp 10 jours, Tëngéej nekk capitale culturelle u Sénégal, nekk capitale culturelle u Afrique. Lépp loo xam ne aada la ak cosaan bu dëkk bi dinañ ko génne. Dina am panaal, dina am gumbe, dina am ndawrabin, dina am concert bu mag, dina am ay atelier de théâtre, dina am ay atelier de musique, dina am sax ay rencontres scientifiques, dina am ay exposition. Donc expression artistique yëpp, expression culturelle yëpp, pendant une semaine moom la ñuy amee fii ci Tëngéej chaque année.
Les artistes, s'il vous plaît, tàcc baax na. Allez, MC Magic on the place to me.
Yes, ay gars yi, message la. Ah, temps yi dëkk bi dafa bëri ay rey, ay agression. Message baa ngi nii, jox ma ko ñu xool.
Ka faf ka fari Macky Sall mi nu yaakaaroon, yaakaar ne bu nu ko falee lépp dina dox, dañu ko fal, courant bi la gën a.
Gars yi, ak déglu, ak déglu.
Kenn lekkatul, kenn naatul. Kon mañi waaye dimbali nu nag mu wax si nag ba xam ndax mu tane.
Gëm-gëm Sénégal su njiit la war a doore, bu leen jàpp di doore ba wax ngeen ñëw di ci di jaay sa dik.
Politicien da ngeen ñu jàppee ay chien, waaye ndegam guddeegul, ñu ngi si bëccëg di jëlee seeni bët. Yéen fi doon woote naan soppi, tey mujj ngeen noppi, ndax lu dul dëgg du yàgg. Naay suñu réew doo fi yàgg. Yaa fi doon waat naan soo faloo si kanamu Moustapha Lo, ba tax jeunesse bi manko sànni la seeni carte, nga falu commencé kàcc, wala da nga xamul ne sàmbaay bàcc. Tey la bés doon xaar, wax ju bëri ji dañ see maar. Boo waxee développement, war fa def ay réalisation. Sénégal amuñu ay qualité éducation, wala da ngeen mokkalu seen leçon. Xam nga ne matoo leen ay njiit, nañ leen oowee ay jiit naan gouvernement Sénégal wala gouvernement buy diigal suñu gaal. Xaalis bi ngeen sàcc duñ leen ko baal, tax ba opposition bi du utiliser immigration clandestin. Yaakaaru jeunesse bi tas taay muy saxas, xanaa dawaloo sa fas ba tax mairie dégg seen tontine di nga fajee seen soxla. Su ma la jekku woon soxla, on n'a pas de boulot, ngeen di duloo, moo tax yaa jeunesse bi doo leen mës a juboo. Sénégal lën gëm, Sénégal lën gëm, Sénégal lën gëm, Sénégal lën gëm.
Nee naa la muy taw muy naaj, dañuy nekk ci business bi di ko liggéey, di xuus pour war a waxaas nga xam ne ñooy artistes yi. Ku xool taw bi xam ne bari na, mais booba léegi ñu ngi ci biir di ko jaayante pour mën a wane sunu artistes yi nga xamante ne ñoo ñëw fii tey ci jardin public. Ñu am si nga MC bi nga xamante ne nag mooy MC Mbagnick. Mbagnick, nuyu nañ la, fay la.
Waaw, maa leen di fay, di leen ziar, di
Bon, di big up waa Rufisque yëpp, di leen wax ne Mbagnick la biitu art, un mec de la rue, artiste crédible.
Waaw Mbagnick, tey la moo waraloon tey sa teewaay fi nga xamante ni moo ci jardin public, ñu koy gën di xaymaa ci fête de la musique?
Waaw, en fait boo gisee sama teewaay si jardin public bi nii, loolu dama ciy bëgg di ci fier quoi, parce que man dama doon benn artiste boo xam ne man dama engagé ne man damay def hip hop, maanaam rap. Rap mu doon musique boo xam ne nii musique message la quoi. La meilleure façon de défendre, c'est d'attaquer aussitôt la base, vite fait et bien fait quoi, parce que askan bi ñu toll nii, ñu askan bi dañuy souffrir. Des fois da ngay romb sax ngay gis ay agression yoo xam ne nii du yoon. Da ngay gis ku liggéey wàcc, xam nga, ut loo xam ne nii da ngay daan dooleem pour ay njabootam, ñu agressé ko, nangu loolu noonu quoi. Kon tey askan boobu noonu foog ma teewal leen, conscientiser waat nit ñi quoi.
Waaw, dégg ngeen li nga xamante ni moom la MC Mbagnick wax. Raa ba léegi nee naa taw bi du ma teree liggéey, taw bi du ma teree job. Nañ gën a xuusa ñu dugg ma kafaa yeneen artistes yi waxtaan ak ñoom. Gën a xuusaat am artiste bi nga xamante ni mooy Badou Da. Badou Da ko xam xam ko ci ndaanaan. Badou, ma nuyu la fa.
Ñu ngi lay fay gaayen.
Lan moo waraloon tey sa teewaay fi nga xamante ni mooy ci jardin public, ñu fi organiser fête de la musique?
Waaw, tey sama teewaay mooy Rufisque en fête, fête de la musique, muy ñuy jagleel musique Sénégal yëpp. Ma teew fi tey, ñu invité ma doon artiste Rufisque, ma teew. Waaw, loolu moo tax ma teew fi tey quoi.
Waaw, Badou Da, est-ce que war mën nañ xaar sa prestation tey ak tey lan nga nu war a may tey sur scène, parce que namm nañ la tamit?
Waaw, maa leen raw, mais aussi tamit ma ñëw pour def sama prestation si Rufisque. Gëj nañu gis, gëj nañu dégg, ñu nekk suñu ruq di job. Tey nañ montré public Rufisque ñu ngi fi, ñu ngi job. Rufisque am na ay talent, am na ay boy yu mën rap, te rap bi mu ngi fi aussi quoi, vraiment.
Waaw, dégg ngeen li nga xamante ni moom la MC Badou wax. Kon ba léegi rek raa nga gën ma topp rek moo xoolaat gars yi ci biir. Badou, waa maa ngi lay béggee aja. Ñi nga xamante ne ñoo fi nekk, xool ñi nag xam ne ñi ñooy waa doomu Tëngéej, seen dirigeant ngir ñu war a waxtaan ak moom, laaj ko tey lan mooy teewaayam fi nga xamante ni moo ci jardin public di fête de la musique. Maa ngi soro, nuyu nañ la fay la.
Oui, ñu ngi ziar sama waa ji, di kontaan ci yéen aussi. Ah voilà, di rafetlu émission bi, xam nga, di leen jaajëfal aussi si teew bi ngeen teew tey si journée fête de la musique bi quoi, xam nga. Waaw, di am contentement aussi vraiment ñëw fii partager ak gars yi quoi, voilà. Donc affaire bi moom, bon, comme dañuy ñëw pour c'est la fête de la musique, donc dañuy ñëw rek pour wanewaat art, xam nga, parce que doomu Tëngéej moom nekkatul groupe bu ñuy présenté kenn quoi, xam nga. Marqué nañ suñu talent, li ñu war a jël say trophée jël nañ ko. Donc tey dañuy ñëw rek pour wanaat waa Tëngéej que ne doomu Tëngéej est toujours là, xam nga, ànd ak xel percussion. Donc wane li nga xam ne daal mooy suñu liggéey bi nga xam ne moom lañ nekkoon di ko def depuis un certain temps. Voilà, donc di kontaan nag si public bi, malgré nawet la, mais nag amul problème, comme art moo woote. Donc dañuy ñëw, xam nga, wane li nga xam ne ni daal moom moo méngoo ak bés bi, xam nga, bu ko defee mën a satisfaire gars yi comme ni ñu leen ko doon tàmmal daal lañ ko defee daal si jamonoy Oscar des vacances ak yu demee noonu, xam nga, voilà.
Waaw, dégg ngeen li nga xamante nii moom la dirigeant doomu Tëngéej wax. Te waa doomu Tëngéej ku leen xam-xam leen ci ndaanaan, ñu dem fu ne nag sigil Tëngéej fu nekk, ndax boo déggee turu doomu Tëngéej rek xam ne ndeysaan bëgg nañ seen dëkk ba fu ñu dem moom la ñuy représenté. Tey lan la ñu war a mën a xaar, lan la ñu war a mën a découvrir tey ci waa doomu Tëngéej?
Waaw, bon, xam nga li ñu mën a découvrir, parce que doomu Tëngéej dañu xamee woon ci côté compétition Oscar des vacances. Donc Yàlla def ñu jël ay trophées yu bari, xam nga. Bon, tey ñu transformé groupe bi, def ko ballet, donc di jouer ak jëmbe yi, xam nga, ak yeneen forme danse, donc danse classique, danse contemporaine, danse traditionnelle, xam nga. Mu nekk loo xam ne actuellement mooy actualité, nekk benn industrie aussi boo xam ne dañ koy jëlee fii di ko jaay un peu partout, xam nga. Parce que boo xoolee tey ñu ngi liggéey ak Baaba Maal. Baaba Maal, c'est un artiste international, donc di liggéey ak ay anglais. Jour moo gisee li ñuy liggéey si lu ñu copté ba léegi ñu ngi liggéey ak moom si festival bi muy def à Podor, muy les Blues du Fleuve. Depuis 4 ans ñu ngi liggéey ak moom quoi, xam nga. Mais lépp li ko waral mooy dañoo jëlee art bi si côté musique yóbbu ko si côté instrument, xam nga. Tey nag loolu lañ fas yéenee wane. Bu ko defee gars yi gis na ne groupe bi am na benn évolution bu mag par rapport ak fi ñu ko xamee woon quoi, xam nga. Fas yéene bégal gars yi rek incha allah si beneen facette.
Waaw Maestro, am nañ contentement wax ak yow fi nga xamante ni moo ci Rio Plus. Jërë ngeen jëf. Raa ba léegi rek nga topp ma, ma gën a xuus xool artistes yi nga xamante ni ñoo nekk si bis na. Ku xool taw bi xam ne métti na, mais nan xuus rek.
Chérie, c'est toi je veux.
Toi je veux pour la vie. Chérie, c'est toi je veux. Baby, c'est toi je veux pour la vie, pour la vie, ma vie à moi. Jarabi mani, jarabi mani, ni jarabila, i ɲɛtigɛli kɛ, i kulo tɛmɛli kɛ, jarabi mani. N fa bɛ nɛni na e de nɔfɛ, n ba bɛ bugɔ la e de nɔfɛ. Sabari ka worokunnani bɔ yan bɛ ɲɛna. Sabari ka ne fiancé yan bɛ ɲɛna. Chérie, c'est toi je veux. Baby, c'est toi je veux. Pour la vie. Chérie, c'est toi je veux. Baby, c'est toi je veux. Pour la vie. Pour la vie. Ma vie à moi. Dɔ kɛra kuma caman b'a la, dɔ kɛra. Dɔ kɛra nɛni na, dɔ kɛra. Dɔ kɛra bugɔli la, dɔ kɛra. Dɔ kɛra kɔkɔ t'a la, dɔ kɛra. Sabari ka worokunnani bɔ yan bɛ ɲɛna. Sabari ka ne fiancé yan bɛ ɲɛna. Sabari ka ne kunnawolo yan bɛ ɲɛna. Sabari ka dimi bɔ ne la yan bɛ. Chérie, c'est toi je veux. Baby, c'est toi je veux. Pour la vie. Chérie, c'est toi je veux. Baby, c'est toi je veux. Pour la vie. Pour la vie. Ma vie à moi. I taamanya de nɔ i diya n ye. I filɛli ɲa de nɔ i diya n ye. I kuma.
Waaw, ba léegi rek raa ma seen sama artistes yi nii, Alde Cavalier yi di am rim. Ah, sama gars yaay nii, mais gars yi nuyu naa leen, fay leen.
Ziar naa la baay. Waaw, ñuy kul bu baax.
Waaw, tey la moo doonoon seen tax Alde Cavalier ngi nii, borom laaw la cat su ma na ma laa mais mu jal jali. Alde, nuyu naa la, fay la.
Waaw, ñu ngi lay fay, góor.
Naka waar, naka tey?
Nice, cool, mu ngi baax.
Tey ma bëggoon a xam yéen artistes yi, yéen tey jii, jege si ma ni, jege si ma ni, lan moo doonoon tey seen taxawaay tey ak seen ñëw tey ci fête de la musique fii ci jardin public?
Waaw, d'abord maa ngi nuyu Sénégalais yëpp, di leen ziar. Waaw, kon comme d'habitude, fête de la musique, xam nga commune yëpp dañ koy dund. Ñu ne ñu dëkk Rufisque woo ñu ni ñu fête de la musique am na jardin public, mu nekk kontaante si ñun. Waaw, loolu la ñu bëgg a ñëw doxantu, dund musique bi, dund art bi. Gisoo muy taw ni ñu dund art bi.
Ambiance, kon tey la nga ñu war a may?
Ambiance.
Loo ñu war a may?
Ambiance.
Lan ak lan, ñama ñu si tuuti.
Subhaana ma la meñ mu jajali, xaaral ma laalal ba sobana meñ wal ma e soosu daxin e fin bokkul cafin e muy taw ñuy concert ñuy fo ngay teg sa bakken.
Ah, dégg ngeen nga xam ne moom la Caballero ah ma jàkkaarloo Rim Ka mi di suñu artiste moom tamit. Rim, mu bëggoon a xam tey la moo doonoon sa teewaay tey ci fête de la musique fii ci jardin public. Rim, nuyu naa la, fay la.
Waaye ziar naa la góor. Avant tout damay nuyu gars yi nii seetaan ñëpp. Ah waaw, xam nga ñun moom suñu teewaay fii du lenn lu ñëw participer, parce que ñun Tëngéej yaakaar naa ñun gëj nañ am ay fête de la musique yi nii quoi, yàgg na. Kon tey bu ñu oowee, même buy taw, yaa ngi gis boobu léegi mi ngi taw, mais ñun ñu ngi toog. Ah waaw, dana ko jara quoi, après ñu ne artiste lan. Waaw, yaa ma gën a xam daal loolu la demee.
Waaw, dèjà li may faral di wax rek, lu dagul dikk. Ah, Alde Caballero. Waaw, ba léegi rek dañuy xaar prestation Alde Caballero, xaar prestation Rimka. Ba léegi rek gars yi ñuy xuus, maa ngi leen di fekk ci waat ci kaw. Waaw, mu xuusaat rek dem xoolaat yeneen artiste ra.
Suñu waree sëy dina am. Déggoon naa mag ñi di wax naan sëy bu waree am aras lañ koy takkee. Déggoon naa mag ñi di wax naan sëy bu waree am aras lañ koy takkee. Déggoon naa mag ñi di wax naan yàkkamti yàqule Ko li wete woor mooy ku ne war na sàmm ngor ge. Taaru jigéen ndaw la, dooley góor ndaw la. Jigéen a ngi nii, kenn du ko fiire, askumba moo ko moom. Lu mu naal fanaanal su xëyee calay ñaar. Soo ma naxee ma xam bàyyi ca kali dama dof dofuma. Daa toll ni jigéen soo ko bëggee daf ko yërëm. Balum la dee balay neexoo. Kon gaañi leen ci sëy léegi si sëy. Jigéen na sëy. War a sëy waaw bëggeeloo way bëggeel su ëppee sa noon la askan wi yeewu leen. Su ëppee sa noon la askan wi. Bëgg naa la, bëgg nga ma, jox ma sa xol, moo gën nga may ma loo.
Justice moo ñu war a entraîner, sinon sunu askan du ma sa évoluer. Dañuy nekk nañ ko jugé nuñ ko war a jugé. Ku nekk ci ñun leer na ko ne demain fera jour et que suba ci tey jii lañ koy tàmbalee bâtir generation yi di ñëw xam ne amoon na seen ginnaaw ay gars, maanaam société bu tegu woon ci temps. Hey, gàcce galaama du teew wax la si jaan wàccul. Xaw ma nit njaay da nga war a fight fight signé ndoo contrat. Le Sénégal qui gagne lañu def ndoo contrat. Mbokk bu weer sa laay ci zaahir, lu nekk mën na la ci génnee ba mu des zaahir. Jamono woon yaa ngi am ndam, dugal nga fay mel ne ku musul am ndam. Baat waa baat waa Yàlla na leen dimbali. Jëlal jëlal bu fekk baakaal sene way wi yaa ko moom, way wi yaay borom. Bu dema naagu na yaa ngi am ndam, dugal nga fay mel ne ku musul am ndam. Baat waa baat waa Yàlla na leen dimbali. Jëlal jëlal way wi fekk baakaal sene way wi yaa ko moom, way wi yaay borom. Yaa ngi am ndam, dugal nga fay mel ne ku musul am ndam. Baat waa way wi yaay borom. You never know. Buur bi la bind moo wax maa bind doomu adama ci coono. Boo gëmul dama nga wuti sëriñ bu la saane. Après difficulté y a la facilité. Kitaabun karimun min karimin mu karamin ba moo ko dëggal. Kon gëmal ne bés dinañ ñëw, àdduna yëpp war ñu naw. Sénégal sunu gaal doon benn pays phare ambigu noyau bi diir hardcore hardcore. Génération sacrifiée bi jéngu jeunesse bu malsaine bi fippu. Dans le passé, on nous a traité de jeunesse malsaine. Aujourd'hui, cette génération sacrifiée, jeunesse seen yaakaar tas na.
Artiste bu mag biir Tëngéej. Tey ñu war a waxtaan ak ki nga xamante ni mooy Papa Sow, laaj ko tey lan mooy teewaayam tey fi nga xamante ni mooy Jardin Public ci fête de la musique. Papa Sow, ñu nuyu la, fay la.
Madior, ñu ngi ziar bu baax a baax. J'espère que yaa ngi cool. Di nuyu tous les téléspectateurs. Waaw, di bëgg ñëpp, di ziar ñëpp.
Waaw ndeysaan, tey ñu war a waxtaan ak yow Papa Sow, laaj la tey lan mooy sa teewaay fi nga xamante ni mooy tey ci fête de la musique, ndax fête de la musique ku ko dégg xam ne yéen a ko warloo yéen. Waaw, tey boobu ba léegi ñu xool ne mu ngi taw, nga doon ndaanaan bu ñëpp ràññee ci àdduna, la moo waral maintien bi, toog xaar bi?
Mais c'est normal, ah, c'est normal, parce que dañ ko doon jooy ay at, amul. Ren amaana peut-être doole gi bëriwul, mais la mairie a impliqué les acteurs. Ku ci mel ni man, moi je fais partie des organisateurs en fait. Donc ak sama yeneen morom ñu ñefe ne au moins, même bu dee sax lu ndaw lay doon, mais au moins foog fête de la musique am à Rufisque, parce que dañ naan Rufisque ville d'histoire et de culture. Ñu am suñu benn maire, madame Nia, une brave dame, amu ci expérience bu bëri, mais yaatu na ci xol quoi. Mu woo gars yi, man moom moo tax ma ñëw, wax naa ko sànq.
Donc dañuy taxaw ñefe ko, au moins fexe ba Tëngéej am une date, Tëngéej am un spectacle, nit ñi xaw a kontaan, même bu dee day taw dañ koy jéngu suñu paree dem, parce que la fête de la musique, c'est typiquement territorial. Man Tëngéej laa dëkk, juddoo Dangu, yaroo Dangu, màggee sant Yàlla. Donc fii laa am, aw ma feneen, fii laa am, aw ma feneen. Donc tey suñu waree taxaw tawte ko pour Tëngéej, dañuy taxaw tawte ko pour Tëngéej.
Waaw, dégg ngeen li nga xamante ni moom la Papa Sa wax. Mais Papa Sa, tey ban message nga war a lancer suñu autorités yi pour ñu jàppale ñun artistes yi? Ndax yaakaar naa ne ñun artistes yi Tëngéej dese nañoo gis suñu bopp, maanaam ci centre de yi nga xamante ni artistes yi war nañ ko yittewoo ak yeneen business ak yeneen business yu waral loolu. Lan moo ci sa xalaat ci loolu?
Loolu mooy combat bu mag bi nag, parce que comme je le dis souvent, on ne parle plus de culture, on parle d'industrie créative. Day générer emploi. Tey jii leer na ma ne soo duggoon tey Rio, techniciens yu bëri yooyu gis, c'est des gens issus du hip hop. Maanaam day générer emploi, day facteur de développement la. Tey jii lii hip hop mën a soppi, surtout jamono ji ñu toll, on est dans un pays boo xam ne nee nañ 60 % de la population a moins de 25 ans. Donc ku xalaatul jeunesse, xalaatoo culture, xalaatoo sport, mooy que tu n'as rien compris. Dëkk bu toy ni Tëngéej amuñu centre culturel public. Dëkk bu toy ni Tëngéej amul salle de spectacle. Tëngéej amul salle de spectacle. Mais donc c'est-à-dire ñun on a des années lumière de travail pour mën a dab amaana yenn villes yi. Donc nañu xam ne ñun ñu ngi ci ginnaaw, dañoo sori lool. Donc dañu góorgóorlu, ñu liggéey avec humilité te xam ne Rufisque ne se développera pas sans la culture, parce que comme le disait le président Senghor, la culture est au début et à la fin de tout processus de développement. Ñun fii lañ am, amuñu feneen, te on va se battre bec et ongle. Mais tamit les autorités nañ si jàpp, comprendre dañ leen dénk, dañ leen dénk, donc nañu delloo.
Waaw, dégg ngeen li nga xamante ni moom la Maestro wax. Maestro, kontaan nañ ci yow. Waaw, ba léegi rek raa mooy continué waat di la wax ne dégg ngeen li nga xamante ni moom la Papa Sa lancé, muy zone de culture yi nga xamante ni ñun artistes yi soxla nañ ko ak ñu mel ni ñoom. Monsieur le maire, ba léegi may delluwaat di lancé waat message bi: jàppale leen ñu, jàppale leen artistes yi nga xamante ni ñoo fi nekk. Raa toppaat ma mu xuusa.
Damay dem fi nga mooy Colobane, daal di koy dalal, l'enfant chéri bien sûr de Colobane, Marc Gallo Seck.
Yes, DJ Nas, jërëjëf. Waaw, ñu ngi nuyu ñu fi teew, di leen bëggee, di leen wax ne tey c'est la fête de la musique, te ñun musiciens yi amuñu lu dul bis bi. Moo tax muy taw mbaa muy naaj, ñu ngi fi.
Bu la doon jaay, danaa la jënd. Bu la doon maye, man dama lay ñaan. Boo ma réeroon, danaa la wëri. Boo ma sori woon, dama lay seet. Bu la doon asaalo asaalo asa boppee, man damay jëkkante ji ba far bëggante fa. Waaw, yow xam nga du yow, jaral naa la, chéri. Fëggal sa dënn, yaabal may xool. Yow bii bi kaay bokkoon ñoomi feem, yaa ma leen gënal, doo seen moroom. Yow budul yow, man xaw ma ku muy doon. Boo doonoon asamaan tey ma doon baaxoñ, man damay naaw di naaw di la jaar wet bu ne. Yow xam nga du yow, nopp naa la, chéri. Say feem de baax na, fi may jàpp neex na. Téléphone ni kar ma du muyu ko, am na kuy sone ci kër gi, daloo ci ndaxte duma la ubbil. Chéri, baal ma, fi may tee neex na. Ah, sama xaritoo tey ma lay woyal. Ah, man namm naa la. Tukki fa nga miin, demal fa nga wóolu.
Yéen mbokku internet Rio Plus, ba léegi mooy dugg rek di xuus ci artistes yi. Tey nag am nañ suñu artiste bi nga xamante ni ki mooy suñu papa di Margalo Seck, di borom Tëngéej, di borom Colobane, ànd ak doomu yaayam Papa Gueye. Ku xam Margalo Seck nag xam ko ci artiste bu riche, artiste bu bëgg boppam, bëgg Tëngéej. Ñu war a waxtaan ak moom, laaj ko tey lan mooy teewaayam tey fi nga xamante ni moo ci jardin public, ñu fi amal li nga xamante ni mooy fête de la musique. Papa, ñu nuyu la, fay la.
Waaw góor, maa ngi lay fay, di kontaan lool trop ci interview bi, parce que fête de la musique moom, ñun amul lu dul moom, ndax ñun ñëpp ay artistes la ne ci musique bi, di ci am ay teraanga, di ci dem fu ne. Kon bu Yàlla defee tey di 21 juin di fête de la musique, faaw ñu bàyyi bépp programme, bàyyi bépp yite. Gis nga da doon taw sax, mais danoo xuus. Tey jii amoon naa soirée ba King Karaoke, mais dama ko bàyyi parce que tamit fi laa dëkk, te du ma dëkk Tëngéej doon artiste
Ñuy organiser lu mel ni artistes yëpp ñëw, ñu naan ana Maar. Moo tax tey ma bàyyi lépp, kontaan nag trop ci lii, di gërëm maire bi. Parce que dëkk yu baree ngi fi te amuñu lii. Ñun am nañ sono bu neex, am estrade, gars yi ku ñëw playback, boo paree gars yi gisee ak yow, am nuñ def ak yow. Loolu lépp mbégte la daal. Kon ñu ngi ñaan Yàlla Tëngéej jàmm yàgg fi, artistes yi fi nekk ñëpp seen liggéey dem ca kaw ca kanam, ba chaque année ñu koy féete comme nii. Waaw, ma ànd ak nag sama xarit Papa Gueye. Waaw, moom it mu sonn ci lool, xuus ci taw bi. Ni ma Maar dara nañ dem, da ngay yéeg. Fii artistes yi bari nan, mais dafa ñëw jaayante fexe ba ma yéeg. Loolu daal mbégte la, di wax ni waa Tëngéej nag jàppale leen nu ñun artistes yi, ndax amuñu lu dul Tëngéej, amuñu lu dul suñu gox bi, te fu ñu mën a dem Tëngéej la ñuy représenté. Kon Tëngéej ca kaw ca kanam, vive la ville de Rufisque, vive les artistes rufisquois.
Waaw, ba li nga wax léegi nag moom laay nekk di firndeel, parce que Rio Plus dafa nekk télé bi nga xamante ni dafa ñëw pour fësal artistes yi, wane artistes yi, ndax ñu ñëpp ay doomu Tëngéej lañ, te bala ñoo jéggi di dem feneen dañuy ñëw Tëngéej wane ñi nga xamante ni ñooy suñuy ndaanaan. Te yow da nga di suñu papa. Ñun nag artistes yi Tëngéej, damay faral di wax ne ñun namuñu dara, ñun waa Colobane, ndax Mar Gallo Seck, barke yonent bi, saay bu ñëwee mu teral ñu, def ak ñun ñu baax. Ah, Papa Gueye di waayam, ñu war a waxtaan ak Papa Gueye, laaj ko nan la gisee tey teewaayam fi nga xamante ni mooy ci jardin public. Papa Gueye, nuyu naa la, fay la.
Waa góor a jarbaat, maa ngi lay nuyu. Yow sama jarbaat nga, sama doom nga. Waa di nuyu nag sa caméraman bële, di bëggee Mar Gawlo, sama doomu ndey, ndax kii maa ngi moom alxames ak àjjuma la. Kon damay rafetlu rek lii nga def nii. Yow li nga def nii sa wareef la, sa cër la, ndax yow sunu artiste, sunu rakk nga, du suñu artiste nag, ndax yow kenn gën laa nekk artiste. Góor a ñun dañ lay bëggee. Fan yee passé la ñuy jouer Saly, nga ñëw def spectacle bu mag. Loolu man dama koy rafetlu di kontaan. Waaw, di ñaanal nag Tëngéej jàmm ak tawféex. Ñun doomu dëkk bi lañ, Tëngéej lañ am, amuñu feneen fu dul Tëngéej. Di ñaan Yàlla nag waa Tëngéej gestu seen i doom, gestu seen i artiste. Ku mel ni Maar dafa nekk, nekkatul benn artiste boo xam ni nii nii la, déedéet. Maar artiste la boo xam ni mën na présenter Tëngéej international ak fu ngeen fu mu mën a doon ci àdduna rek. Bu ko Tëngéej jiitalee, jàppale ko, ñaanal ko, mën nag yóbbu Tëngéej, turu Tëngéej feneen ak feneen ak feneen. Li may wax ni du tricher. Billahi, barke Seydina Mouhamed, ndaanaan a ngi nii. Classe moom nag benn artiste, ndax Tëngéej ñi fi ne ñëpp ay ndaanaan lañ, danoo mën a way, macha Allah, pare bëgg seen bopp. Waaye nag kii da di kenn ci ñoom. Barke Seydina Mouhamed, ragal péjé day xane wërsëg. Dama ne Tëngéej nan gestu seen doom Mar Gawlo Seck. Waaw, ndax amul fu mu mënul yóbbul musique Tëngéej, amul fu mu mënul yóbbul drapeau Tëngéej, ndax ñun ñi nekk moom xam nañ ko te liggéey lañ ko xamee. Xamewuñu ko daray ñàkk fayda, xamewuñu ko daray caaxaan. Voilà, Maar ku baax la, ku gëm li muy def la, ku respecté liggéeyam la. Góor nag, yow sunu jarbaat nga, ñu ngi lay gërëm di la sant, di gërëm sunu cameraman bi. Fan yee rek la ñuy jouer Saly, yàggul dara nga ñëw fa def spectacle bu mag a mag a mag. Loolu kontaan nañ ci, ndax yow ñun say papa lañ, nga pare nga nekk sunu jarbaat. Kon Yàlla na Yàlla fay la. Mais damaa bëgg daal waa Tëngéej xam ni seeni doom lépp lu waay di am mu ngi fi, talent baa ngi fi, jom jaa ngi fi, fula jaa ngi fi, fayda jaa ngi fi. Man nag ki may àndal laa mën a seede, ah, ndax maa ngi moomay nekk tout le temps, mais xam naa ne ku am fula la, ku am personnalité la, ku nungoo liggéey la, ku gëm li muy def la. Te li ci kanam raw li bët, à suivre. Maa ngi tàllal nag loxo ñëpp ñu ñaanal ko ci barke Seydina Mouhamed. Jërëjëf góor a.
May firndeel li ngay wax rek na dama ko fekk Saly mu teral ma, wane ma, barke yonent bi. Waa Saly nag bëgg ko lool, te moom bu demee Saly day ndamoo Tëngéej, ne Tëngéej laa dëkk, Tëngéej laa tiitaroo. Kon papa, ñu bàyyi la nga wax sa dernier kàddu gu mujj rek.
Góor a daal, dernier kàddu bi mooy di la gërëm, di la sant ci li nga def nii, parce que lii lu rafet la quoi, parce que ñun ñëpp ay Rufisquois lan, ba pare Rio Plus ne fi di wane artistes yi. Kon loolu suñ fierté la. Di ñaan Yàlla ñu koy daje, di daje ay spectacle yu mag, di daje ba Bercy, ngay ñëw nii di ñu interview. Boo paree nag daa di teg lépp, daa di def nag la nga daan def, ñëw toj fa. Mais
Waaw, dégg nga li nga xam ne moom la suñu papa ji wax. Kon raa may ànd ak yow rek di xuus gën a.
Gën a clean, gën a fresh waay. Rappeur yëpp sama down di doo boy, ñu ngi fi toog di baate nga di record. Gën a clean, gën a fresh waay, ndax nekkuñ ci yooyu. Ay ay, mosuleen mosuleen metti, ku ñu metti taal amul fii. Mosuleen metti, mosuleen metti, ku ñu metti taal amul fii. Ay, mosuleen mosuleen metti, ku ñu metti taal amul fii. Ay, mosuleen metti, mosuleen metti, ku ñu metti taal amul fii.
Et disque bi pare na.
Sama bi jóg ma xool baay.
Oh, oh, Africa, yeah.
Ci àll te foog ñu jàll, ku nekk def sa waar, ñu am sun jàmm, sol sun dàll ba Afrika mu naat. War na leen deret ji bañ a tuuru, war na leen jàmmu Afrika, war na leen deret ji bañ a tuuru, war na leen di jàmmu Afrika. Wax ñu dëgg, bu ñu nax seeni pexe diplomate mën a sàcc bari pax, dafa mel ni dañu fàtte moom sa doom du deret taal sa fara fépp saxaar système Occident Afrika war ko xam.
Alaaji Suleymaan Gey Jaxasi sama demeen ma si Salima Njaay Buur Yaama Siise mbokku ndeyu Bàcci Siise Alaaji Talla Siise la ñu woowe seen baay, waaye aji Maguette ngay seen yaay. Seri Daba Sekk laay bëgg a joobe sunu président bi mënoo ñaaw.
Jóg leen gumbe, jóg leen gumbe, jóg leen gumbe. Lébu gumbe la xam. Ibou Gueye sa tubaab Caaka Njaay jëlal ñu ñuy xale yi ndam.
Tëngéej woote na wuy si bisimilaay ñu deeti doore ñu tàggu maam Yàlla jee laay laay Tëngéej woote na wuy si.
Ay léebu laanu, ay léebu laanu, ay léebu laanu. Jaral ngor ba Wakaam, jaar Cambérène, waa Baawa ngi ñuy xaar, dëkku Sëñ Ablaye Pouye, ñun dañuy gumbe.
Dudu Jéen Jóob bu borom kaay.
Sama jigéen ñi, sama jigéen ñi.
Yow su la neexee daal.
Sama waay, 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 sama waay.
Yaa jiitu, maa jiitu, jiitu soo ko mënee. Fane Ndiaye soo juumee taxawal ñu wax la.
Lii du neen du neen Adja Ndiaye Siri Moussa Ndiaye sama waaji. Sama waay, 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 sama waay. Sukayna maa la bëgg lool. Demba kuma la ma mbaaw. Waa sa sekk néegi mbaaw. Suturaal leen.
Sargal leen jigéenu Sénégal njaay, sargal leen, man de bëgg naa leen. Merci beaucoup Tëngéej. Tuuli.
Artistes yi ñoo taxoon ñu wax ko. Ñun waa Rio Plus, ñun ñi nga xamante ni muy taw wala muy naaj, ñoo leen di indil li nga xamante ni moo xew ci dëkk bi. Ñun ñoo àndoon ak yéen, indil leen fi ngeen xamante ni tey mooy jardin public. Ku xool taw bi xam ne métti na, mais booba léegi ñu ngi si di liggéey pour wan leen li ngeen xamante ni moom ngeen bëgg, li ngeen xamante ni moom la suñu artistes yi bëgg ñuy nekk ci ñoom. Nee naa leen ku ñu bëgg di suivre, na nga ñu suivre ci Rio Plus, ngeen activer cloche de notification bi te ngeen di abonné nag, di leen di abonné, ndax ñun ñoo leen di wan ñi nga xam ne yaa ngi gis mu ngi taw, ñu ngi ci biir di liggéey di job pour wan leen li nga xamante ni moom ngeen di bëgg. May am contentement àndoon ak sama caméraman di Ra Télévision, du ma la waate ginnaaw. Ah waa ba léegi rek Ra, nee naa leen tey lii moo xewoon fii. Ku xool taw bi xam ne ah waaw, programme bi jàll na, neex na, ah mais taw bi nag Yàlla kenn du xëccoog moom. Mais ñun moom muy taw wala muy naaj, dañuy nekk ci biir sur le terrain pour wan leen li ngeen xamante ni moom ngeen bëgg. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon incha Allah ci seen beneen émission Rio Plus Actu. Jaajëf.